Mu yóbbuwaat ay jeunes yu baree bari, ñu nemmeeku ko. Te itam am na jeunes yu bari ñoo xamante ne itam lu toll ci quatre yoo xamante ne Pout dañ dëkk. Mu nekk lu doy waar. Noo jàngatee situation bi? Terewul ba tey ñu ngi jël gaal yi di dem.
Waaw, en parlant déjà de problème de l'eau bi Ndefa doon énuméré sànq, di wax na sax am na ay zones yoo xam ne ngay xam ne amul ndox. Ñu waxaale aussi jafe-jafe bi nga xamante ne ñu ngi koy dund Touba Mbacké, te ñu nekk ay doomu Touba, te nag mi ngi bëgg a ëpp loxo. Mooy ay fan yi fan ngi nii Touba amul ndox. Ay fan yi fan ngi si mbedd Touba Mbacké doo fa gis ndox. Fi mu toll nii li nga fay gis mooy ay saret yoo xamante ne ñoom ñooy andi seeni bërigo di may askan bi ndox bu ñu naan wala bu ñu xewloo. Ay fan a ngi nii débat bi nekk Touba mooy lan moo tax ndox amu fi. Ñenn ñi nag ñi ngi wax ne am na ay sabotage yu fay am, ñenn ñaa ngi wax ne problème forage la. Lu si mënta xew, autorités yi aussi nañu jug si li nga xamante ne chaque jour ñu koy toog fi di ko wax, muy jafe-jafe yi nga xamante waa Touba ñu ngi koy dund. Te loolu nag mi ngi commencé bëgg ëpp loxo. Te jàpp naa ne nag comme autorités yi ñoom aussi bàyyi nañ xel li nga xamante mooy Touba, te gis nañ bëgg démb Ndiaye ki nga xamante ne mooy le ministre Cheikh Tidiane mu dem fa barki démb. Donc jàpp naa ne aussi nañu bàyyi xel ne Touba en tout cas fi mu toll li ñuy jooy mooy jafe-jafe ndox. Bu ñu ñëwee si li nga xamante ne aussi mooy Fatima, jafe-jafewu migration bi nga xamante ne moo posé véritablement problème encore une fois ici au Sénégal. Jàpp naa ne nag comme li ma yàgg wax, comme dañoo waxoon ne Macky Sall moo jox la xale yi liggéey, dañoo waxoon ne aussi Macky Sall moo jaay Sénégal ba xale yëpp bëgg a génn. Waaw, dañoo waxoon aussi ne li nga xamante ne aussi mooy réew mi amul li nga xamante mooy liberté. Dañoo waxoon ne aussi ku wax ñu jàpp tëj. Dañoo waxoon ne aussi réew mi dafa dem ba ndaw ñu bëri yëgatuñu seen bopp si réew mi, moo tax ñu génn. Waaw, léegi Macky Sall nekkatu fi. Macky moom fi mu toll moom dem na moom. Macky aussi amatu fi benn pouvoir, te pourtant ndaw jaa ngi continuer ba génn ba léegi. Dañoo waxoon aussi ndaw ñu ne am na benn projet boo xamante ne bu accès si li nga xamante ne mooy au pouvoir, peut-être que benn ndaw dootul génnati. Yàgg dañ ko wax si seeni waxtaan. Dañoo waxoon ne bu projet bi ñëwee ndaw ñëpp dañ toog si réew mi fas ne liggéey. Waaw, ndaw ñi génn nag projet boobu lañ gisul. Dañoo gisul projet di fi mu toll nii ndaw ñu bëri dañoo jaxasoo, dañoo jàq, parce que dañoo yaakaar ne bu Ousmane Sonko ñëwee ak Diomaye Faye rek peut-être que suba ñu commencé liggéey. Comme gisuñu projet nag, ñu si bëree bëri aussi dañuy teel a daw génn xool ji leneen lu ñu am.
Du yàkkamti.
Beneen bi aussi mooy, waaw, man loolu yëpp aussi sénégalais moo toll foofu. Beneen bi aussi mooy wax dëgg Yàlla Sénégal aussi dafa benn secteur dafay doxul. Bu ñu waxee dëgg, li fi gën a dox moom la ñu fexe ba dugal ko si application ndaw ñi, mooy débat rek moo fi am, mooy kaas, mooy toog si mbedd yi di wax, mooy li nga xamante ne aussi mooy jàpp ne politique mooy li nga xamante ne moom la ñëpp loo def. Yàgg naa wax ne la politique n'est pas faite pour les hommes médiocres, la politique n'est pas destinée à tous. Loolu moo tax ñu koy jàng université, bañ na ba dañ ko yóbbu si cycle bu gën a kawe. Mooy il faut que ñu dem ba nga xamante ne léegi am nga benn niveau pour compréhension, ñu mën la jàngal li nga xamante ne mooy la politique. Mais léegi ñëppay politique, débat bi léegi ndaw ñi, léegi xale yi ñëppay politique. Léegi dem leen ba gëm leen loo xamante ne sax léegi ku nekk am nga sa avis si politique bi, wax sa xalaat nga xamante ne yow da ngay jàpp li nga wax sax moo am, keneen ki li nga wax amul. Léegi nag am na si ñenn ñoo xam dañoo yeewu tuuti, xam ne nag lii ñu continuer nii jëmul kër. Ñi nga xamante ni ngi daw di génn dafa neexul nag, neexul que tey sama njaboot daw génn dëkk bi, neexul que njabootu kade génn dëkk bi. Waaye am nañ ci ñoo xamante Yàlla moom ñu teel a yeewu, teel a comprendre que lii di xeeñ dafa neexagul, lii bu continuer fa mu jëm dafa neexul. Ñooñu nag dañoo gisul liggéey, gisuñu li feebar faju, gisuñu li nga xamante ne mooy xiif lekk ba suur, gisuñu aussi mar naan ba màndi. Maa ngi lay wax léegi jafe-jafe ndox fële si Touba Mbacké. Maa ngi lay wax ne am na ndaw ñoo xam boobu ba léegi ñu ngi tàllal seen loxo di wër liggéey, amaguñ ko. Fi mu toll li fi gën a nekk mooy ay taaba taaba saa boo yeewoo, comme ni ko Mariama Ba waxoon dans une si longue lettre, mooy nous survivons, dañuy jéem a fexe lekk pour bañ a dee rek, wala jéem a jaayante pour bañ a dee. Mais wax dëgg Yàlla réew mi amagul lenn loo xamante ne moo andi yaakaar ndaw ñi. Ndaw ñooñu nag ñoo dem ba ñàkk yaakaar, commencé génn dëkk bi. Ñi fi jot a nekk néew yàgguñ fa, waaye nag ñoom ba ñu yéegee dañoo yaakaar ne peut-être ñoom dinañ andi ndaw ñi ay pexe. Boobu ba léegi nag gisaguñu benn pexe. Léegi ndaw ñi jàpp na ne kon changement ba ñu doon wax dara war na guddi rek rupture mooy am, parce que ba léegi mburu foofu ko fëriñ ngay gis li doon ko wax mooy am ba léegi.
Est-ce que ci côté boobu également teelul? Est-ce que également yàkkamti amul ci d'après ni nga analyser ci ndaw yi, bu fekkee ne loolu bokk na ci raison yi tax ñu daal di jël gaal gi pour dem fi nga xamante ne moom moo di Espagne, te mu leer leen ne wóoru leen sax ne dinañ yegg am déet, te xamuñu itam lan la ñuy fekk ji ci bu ñu demee ci bërëb yooyu?
Waaw, loolu mooy li may yàgg laa wax ci plateau. Ma ne la réew mi dafa toll ci benn urgence bu doy waar. Ma yàgg la wax ne la képp kuy jël réew mi Na nga xam nan nga jëlee réew mi ak ban anam la réew mi toll, si ban dimension la réew mi toll, ban contexte la ñu nekk. Nous sommes dans une époque des urgences. Réew mi moo toll si benn urgence bu doy waar, mooy fi mu toll nii ñu bëree bëri si Sénégalais yi dañoo toll si sukuraat, dañoo toll si li nga xamante ne mooy dañoo sës si miir bi. Booy jël réew mi, da nga war a fexe coûte que coûte, vaille que vaille, nga proposer benn affaire bu téye ndaw ñi spectaculaire. Moo tax ma ne la peut-être que teel na si ku am xel di xalaat, mais ndaw ñi dañoo toll foo xamante ne ñoom mënuñoo xam lu teel ak lu tembare. Maanaam ñoom lu ñu gis mooy coûte que coûte moom seeni mbir na lijjantiku. Lijjanti boobu nag moo tax mënatuñoo xaar, parce que fa ñu toll la, fa ñu toll mooy dund gi dafa metti, fa ñu toll mooy réew mi amul koom-koom bu ñu mën a xéewloo, fa ñu toll mooy réew mi amul liggéey bu ndaw ñu mën a jàpp, fa ñu toll mooy yaakaar bi ngi commencé tas, fa ñu toll mooy dañoo am population bu forte ci jeunesse, te ñoom ñu bëree bëri fi ñu toll dañ koy taqale. Léegi nag bu ñu gisee parfois yenn yoon yi ñu jàpp nañ peut-être que mën nañ fa jaar ba nga bu ñu demee ba tudd Barça wala Barsàq, mooy am mbaa dee, am mbaa ñàkk, foofu lañu teg. Loolu nag ni ko Ndeye Fatou waxee noonu laa la koy waxee, mooy nekkul lu ma cautionné. Man mii di la wax d'accord ma si, waaye nag koy wax ne ko na toog, da nga koy fexe mu jàpp si dara, parce que aussi legetu neen naxulu ay bëy. Te nag ñun mënuñoo toog chaque jour di wax ndaw ñi, autorité fi nekkul ñu wax ndaw ñi toog leen, toog leen, dina baax, dina baax, dina baax, dina baax, te chaque jour ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu si almer bi ñuy faatu yàllaaw. Donc booy bëggee xàlloo ñeneen ñi aussi, ñeneen ñi di faatu, ñeneen ñi di feebar, ñeneen ñi di commencé génn, bu yàggee ñeneen ñi bu ñuy fippu duñ ko tey. Te ñi génn ñëpp, comme ni ko Ndeye Fatou waxee, am na ñoo xam dañoo génn alal bu weex tàll pour mën a génn réew mi, waaye nag ñi génn ñoo ñëpp dañoo jàpp ne peut-être que li may am ni as néew, su ma génnee mën naa ko am feneen. Waaye léegi nag wax ci mooy ban condition ngay demee. Foofu mooy débat bi, mooy am na condition yoo xam ne wax dëgg Yàlla jarul génn Sénégal, parce que tey da ngay gis ñi ngi wane sànq ay images yoo xamante ne mi ngi xewee Italie. Mais ndey demal fi nga xamante ne mooy Maroc. Sénégalais yu bëri dund misérable bi ñu dund au Maroc, toogoon Sénégal moo koy gën. Da ngay dem au Maroc, man dem naa ba Maroc, teg naa suma gët si li nga xamante moo fa xew. Dama li nga xamante ne mooy ay Nador, dama li nga xamante ne mooy ay Tanger, da ngay gis ay Sénégalais yoo xamante si àll bi la ñuy dundee. Xale sénégalais ba boo ko waxoon tey ñëwal dund fii si àll bi, àll li nga mooy filao mbaa wala demal si li nga xamante ne mooy si àll bi dundee ko, du la ko nangul. Nan nga mën a fexe ba yow jaayante sa bopp pour nga mën a bàyyi Sénégal boo xamante ne bàyyi nga fa lal, bàyyi nga fa nga mooy matelas, bàyyi nga fa mooy peut-être que condition yu baax, nga bëgg a jaayante sa bopp dem si àll boobu, soo génnee dem uti ji benn jën, uti ji li nga mooy tuuti ceeb, wala ñëw def ko li nga mooy mbaxal lekk ko, parce que yaa ngi toog Maroc. Parce que li ma la wax la mooy parce que dañoo dem ba benn instant amatuñu espoir ci réew mi. Ki nga xamante ne mooy gagner confiance ndaw ñi mooy kiy dundal espoir. Dañoo dem ba jàpp ne ñoom même bu ñuy xool géeju Maroc yi di xool li nga xamante ne mooy ngelawu Espagne bi, chaque jour espoir bi ngi foofu. Beneen bi aussi mooy fi may daane mooy point bi ñu dal ñu sénégalais, te yeneen réew yi doo ko si dégg, mooy ñun dañoo nekk ay assimilé. Sénégalais dafa bëgg li nga xamante ne mooy dund tubaab. Sénégalais moo tax am na débat boo xam boo ko bëggee poser Sénégal, da ngay xool contexte bi nekk. Sénégalais, est-ce que réellement le Sénégalais il aime la souveraineté? Est-ce que le Sénégalais est prêt à assumer la souveraineté? C'est une question qu'on doit se poser, parce que Sénégalais bokk na si ñi gën a bëgg dund dund tubaab. Sénégalais bokk na si gën a bëgg toll si li nga xamante ne mooy fa tubaab yi toll, wax ak tubaab yi, doon nekk ak tubaab yi. Am na ñoo xam dañoo dem ba jonjonte ak tubaab yi sax nekk na lu leen di neex. Loolu noonu nag bokk na si loo xamante ne mooy Sénégalais même day am fii ay biyam bàyyi ko fi, parce que justement maa ngi Paris, maa ngi Espagne, maa ngi Italie, loolu moo gën a luñ mënte am, et c'est dommage.
Très bien. Kader, sur cette question également concernant immigration bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku, noo ko jàngatee ak ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ñàkk seen bakkan, mu mel ni phénomène bi ba tey dafay continuer fii ci Sénégal?
C'est regrettable, Fatima. Parce que depuis très longtemps ñi ngi doon wax ni immigration bi bokk na ci cause yi tax ñu doyloon ci l'ancien régime. Mais malheureusement dafa nekk loo xam ne si ne depuis toujours tel est le cas. Depuis Wade, depuis bien avant sax, depuis Diouf, Wade ba Macky, ainsi de suite. Et que ci rupture bi li ñu ci doon séntu moom mooy dès les premiers discours que les Sénégalais aussi amaat benn espoir, espoir judduwaat ci la jeunesse, judduwaat ci ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo di les Sénégalais de manière générale. Parce que ñi ñuy wax la jeunesse, boo xoolee ba ci biir seen âge romb nañ ay jeunes quand même. Da ngay gis ñoo xam ne ils ont 40 ans, 45 ans, bientôt 50 ans, di njëkkante ci gaal gi, di ko ñàkkante pour takk dem. Takk jóg nag dafa nekk loo xam ne seen li ko indi lépp moom mooy situation sociale bu baaxul. Et que tey jii bu ñuy wax liggéey, même bu ñu créé woon liggéey day faatu créé dëkk bi yëpp ay liggéey, et que condition de vie bi, condition de travail bi baaxul, salaire bi ne suivent pas par rapport ak sunu revenu social li ñuy dundee, problème day am. Moo tax c'est un ensemble boo xam ne seen tey jii ak le gouvernement bi fi nekk, seen liggéey bi gën a am solo moom mooy préparer à rassurer les Sénégalais. Génn nañu bàyyi réunion yi, taxaw yi, reporter yi, Nañu bàyyi urgence bi mooy génn wax ak les Sénégalais, wax leen lu ñu mën a dégg. Bu fekkee ne seen ni ay patriotes lañ, te ñëpp gëm naa ni ay patriotes lañ, te loolu la ñuy doxee, moom la ñuy waxee.